Benn jeune entrepreneur bu toll ni Khalifa Fall di employé 10 personnes, def agriculture. Nga ni ko fa ñukk, yow jël koo xam ni amul palte, amul place, wax rek la am, chômeur la. Ni ko chroniqueur nga, mu toog di saaga rek.
Ba pare naan diw.
Toog di man benn jour ma gis benn chroniqueur mu xoolal, mu jékki-jékki ni Mansour Diop moom mënu ko man kii man, c'est-à-dire man ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, waa ji xamul ci man dara lu dul kii mooy Mansour Diop ak kanamam gu ñaaw. À part ça, amul lu mu xam ci man. Waa ji, il a fait 5 minutes pour di ma insulter. Ci télé boo xam ne fa laa nekkoon, boo xam ne daf ma doon boole ki moom télé bi yëpp di saaga. Bi mu fa jëkkee génn, un jour ma woo patron bi, mu ñëw, ma ne ko waa ji di fi liggéey, pour lan? Pour lan ngay nangu ñu ko fi invité? Mun ma non, c'est de bonne guerre, mal nécessaire la. Au lieu mu lay saagaati léegi, jël ko pour boo soxlaa mu saagaal la keneen. C'est ce qu'il m'a répondu.
Xoolal.
Non.
Billaahi wallaahi, télé lay wax.
Est-ce que dañuy
Ma ne ko mais diw mi nga xam ne il passait tout son temps à nous insulter, ngay bàyyi ñu koy invité ci télé bi? Mun ma non, mal nécessaire la.
La.
Au lieu mu lay saagaati léegi, da nga koy utiliser pour muy saaga keneen. Ah, donc man bi ma waa ji saaga, xam naa ni moom moo saagal ma Mansour. Exactement.
Exactement ça.
Parce que loolu ma joxoon kan réponse. Loolu mooy presse. Léegi presse boobu la ñuy bàyyi ñoom ñu naan dañuy ga nañu tëj.
Moo tax impérativement c'est un milieu à assainir. Dañ ko war a assainir ba mu set.
Mais est-ce que média
Dañ ko Ñan la ñu
Mais ñan la ñu war a assainir?
Voilà, merci beaucoup.
Exactement.
Les soi-disant patrons la ñu war a assainir.
Patron de presse, Effectivement.
Li ñu leen di assainir nag mooy gis nga patron de presse yi Judduwuñu ak tabax bâtiment.
Profond quand même.
Judduwuñu am appartement. Judduwuñu am installation, judduwaale wuñu caméra, ni fil ni micro. Gouvernement moo leen jox, awale ko ci TDS, licence bu ñuy exploiter ci télévision. Gouvernement moo leen jox fréquence. Wax naa ko bëgg dem naa ko waxaat. Ñii fi ko aye wal sa moom yi, ñii fi nekk nañu xool ñi collaborer pour nangoo liggéey pour le Sénégal.
Exactement.
Ñu jox leen ay licence.
Exactement.
Ñu exploiter ko, mun nañu ko. Mun nañu lu ko ëpp bàyyi.
Bien possible.
Ñu exploiter ko, xool dëkk bi, dem ci dëkk bi, def liggéey. Yow déjà li jëkkul normal mooy anam gi ñuy defee journal. Anam gi ñuy defee journal mu jëkkul normal. Tey boo dee xam bu njëkk ñu dañu daan def, bu ñu ñëwee ci rédaction yi, dañu amoon benn carnet boo xam ne mooy carnet de la rédaction. Bu Pape Khalilou déggee événement boo xam ni ginnaaw suba lay xew, te xëy na rédaction yëpp yëguñu ko, day ñëw ci date boobu ci agenda bi. Mu bind tey nangam manifestation temps. Bu Khalifa yëgee, day ñëw bind manifestation temps. Loolu moo tuddoon agenda de la rédaction. Rédaction bu baax boo dem am na fa. Mais en même temps dañuy bu fekkee dañu indi demande de couverture, dañuy xool demande de couverture ni ah lii le 20 août la, daal di ñëw ci date le 20 août, rof ko foofu noonu. Ñu xam ne tey incha Allah bu ñu xëyee, am nañu couverture benn waa ANIDA ñuy def rencontre, waa santé ñuy def rencontre, waa petites et moyennes entreprises ñuy def rencontre, commerçant yi ñuy def rencontre, ñi ñuy def manifestation. Après bu ñu réunion yooyu ba noppi, ba choisir ñu fay dem ba noppi, ñu def benn menu, ñu ni ah mais il faut ñu am reportage du jour. Ñu def ay propositions, Pape Khalil proposé, man ma proposé, Naar Fall proposé, ñu ni ah kon nañ def benn tey pour suba gi, def benn pour ngoon gi. Ñun RFM ay temps dañ daan am ci boîte bi lu mat quatre reportages yu ñuy denc pour bu ñu xëyee benn suba idées yi tawul, ñu jël yi ñu amoon en boîte, exploité leen.
Exploité.
Wala bu ñu xëyee dimanche, man ak Georges nga xam ñoo doon xëy def journal du dimanche ak Yves Antonio Ogola, yàlla ko Yàlla yërëm, ñu jël élément yooyu génnewaat leen pour compléter ko suñu ay journalu dimanche ak samedi. Mais léegi demal ci rédaction yi xel Pape Khalil.
Non, extraordinaire.
Réunion yi dañuy toog, alors nee nañu am na benn rencontre ANIDA, ah amul solo. Nee nañu am nañu benn rencontre qui parle de artisanat, ah non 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 non.
Duñ ca dem.
Duñ ko def.
Ki moom télé bi envoyé message. Ki moom télé bi moom mooy envoyé sujet yi mu bëgg. Red chef bi. Moo tax bu ñu naan duñu impliqué wu ci liggéey bi, waxuñu benn dëgg.
Sont impliqués.
Dañuy bind xoolal, fais-moi ça et ça et ça, orienté leen ko ci côté bii nii, ñii fu ñu fi dara. Bu ko defee red chef bi ñëw, voilà réunion bi tey am nañu lii ak lii, ah bii moom jaru ko, ah bii moom jaru ko, ah bii moom c'est pas la peine, ah bii moom c'est pas la peine. Maintenant on va faire gis nañu ni taximaan yi bëggoon nañoo grève mais mujj ñoo grève, mais nañ xool ci taximaan yi ñoo xam dañu xaw a radical. Comme ça ñu attaqué bu baax parce que nguur gi gars yi liggéeyuñu. Red chef mooy joué loolu de.
Waaw.
Mooy def yu bon yooyu de. Bu ko defee Alim Aminata mi ñuy yónnee pour mu dem defi reportage, dañu koy formaté balaa moo dem. Dañu ko naan xoolal, doo poser question bi, question bii ngay poser, lii la ñu bëgg a dégg.
Ñu lay exiger li ngay def.
Dañu lay exiger yow.
Ay question.
C'est-à-dire
Ñoom préparé nañ la déjà.
Question préparée lay nekk quoi.
Question préparée.
Man Boo gisee may ñëw ba man muy TFM muy RFM, bu ma daan def ci journal, damay ñëw à 2 minutes du journal.
Question.
Benn jour Mu ñëw buy dugg, bu ne ma: "Grand, bul dugg, bul dugg." Man ko en grawal am na koy def journal, il faut ngay ñëw 10 minutes avant. Man ko su ma ñëwee damay lëw parce que le journal, je l'ai en tête. Bi may wàcc, man bi may wàcc 14h30 bi, le journal, je l'ai en tête. Donc damay dem nelaw, julli tàkkusaan, wird, julli timis, soo ko ñëw def sa journal, parce que bu ma fi nekkee heure bu dul sama heure job, damay lëw, du ma am cawarte. Bàyyi ma à une minute du journal, je présente le journal sans papier, je présente le journal parce que je l'ai en tête. Léegi man ni ma bindoo ba ma noonu. Man Mamadou da doon bind journal boo xam bouquin lay nekk, nii lay toll. Man ma jël benn daggati feuille, lem ko nii, après jël sama ñetti phrase, bind ko en arabe. Mënu ma boy ci décor, man ko non, français nga bind. Ak ni nga mën a lire yow. Parce que benn chapeau di nga ko def 10 pages. Man benn phrase laay def sama chapeau te binduma français, arabe lay bind. Que chacun respecte keneen ki li mu mën.
Wax dëgg Yàlla.
Comprendre nga? Mais boo gisee li tax ma doon wax loolu yëpp mooy parce que boo assister réunion rédaction, déjà tu maîtrises ton journal parce que kenn du la dévier.
Exactement.
Mais léegi boo nekkee présentateur, tu viens à l'heure, ñu jox la chapeau yi nga liiraat ko, parce que lépp lay échappé. Parce que patron de presse bi moo ci impliqué wu, li mu bëgg mu jàll mooy jàll.
Mooy jàll.
Bu ñu jógee naan impliqué wuñ ci, dañuy sóob.
Dañuy sóob.
Au lieu ñu dem sur le terrain defi reportage, dañu woo diw, bu ñu woowee diw, après diw bu ñëwee, xoolal, dañuy woo kenn, nañu woo Moundiaye Cissé. Moundiaye Cissé joxe son avis par rapport ak élection législative yi. Ñu ni reporter bi non, non, li mu tontu baaxul, di lui poser cette question, mu répondre la comme ñun ni ñu ko bëggee.
Angle bu ñu neex ba ñu gën a arrangé.
Yow seytaane gi nekk ci média bi, wuy ma, nañu tëj. Xoolal, nañu tëj pour de bon. Ñu xool ba xam gars yi dinañu chômer wala duñu chômer. Journalistes yi tiit sax, xoolal bu ñu tiit.
Non, non, non.
Billaahi, àdduna. Fii ak musoo ci àdduna, entreprise bi ngay liggéey tëj. Wala nga musu ñu licencier la, amugoo expérience àdduna.
Exactement.
Lii docteur Ibrahima Fakhi waxoon, saa boo jàppee ne bunt yëpp tëju na, yaa ngi soog a ubbi bunt bi gën a yaatu. Gis nga ñii fii ak génnuñu ci média yi, du ñu découvrir ni àdduna yi doxee. Dañu leen takkal ay ailleurs ni journalistes yi. Di leen ñu di leen exploiter. Patron de presse boo gis, oto bu luxe lay dawal. Tabax na ay immeuble. Patron de presse boo gis, ay doom a ngi jàng à l'étranger.
Di bénéficier wu ci aide à la presse bi.
Di bénéficier te yow sa doom ma nga école publique. Ñu jàpp journalistes yi def leen ay ndóol.
Ah oui, ah oui.
Boo sañseel man laaja Sen TV, Pape Khalilou, man bu ma musaan dugg si ci suuf, ku ñëw danaa Mansour liggéey si na, sama parfum 50 000 lay xeeñ. Ku dugg ci kër ga dina ni Mansour liggéey si na. Waaye damay nag man damay nangoo nekk jaamu kenn.
Déedéet.
Du ma ko nangu. Ma ne journaliste am mag Ahmed Aïdara, non, dañu teel a dindi loolu suñu bopp. Ak Birahim Touré, bu leen nangu li ñu leen di def, bañ leen. Di leen sol lu cher, di xeeñ lu neex. Te bu Balaa bu ñàkkante ne xub rek, yow bala yow na nga jëkk a ñàkkante yow.
Da ngay am indépendance.
Yemaleel toog ak toog ak dem. Yemaleel toog ak dem. Wax ñii dañuy caaxaan.
Nit ki foo nekk dañ la war a mën a jox li nga xam ne moom mooy Kon
Caaxaan, nañu tëj. Xoolal, nañu fay. Bala ñu moom dëgg-dëgg duñu teg musique, dañuy fay. Sénégal yaa ngi informé wu de. Déglu leen nit ñi, jàpp leen réseaux sociaux yi.
Ah oui.
En tout cas mu ngi dox normal de.
C'est important. Sànq ba xel nga wax lu am solo mooy que dañu war a assainir milieu bi. Tey suñu poser la question naan on informe qui? La population. Qui informe, c'est le journaliste. Voilà, fan lay jël, fan lay puiser information di ci population bi. Est-ce que tey jox na nga respect population bi suñu ñëwee ci ay caprice loo xam ne muy que ni 4 mois après bi nguur bi toogee autour daf ñuy pressé autour, daf ñuy buntu xataale autour, war na mën a tax ñu xañ li nga xam ne moom mooy le droit d'informer?
Xam nga, le droit d'informer boobu fi nga daanalee. Xam nga tey journaliste bi dafay dem sur le terrain, cueillir ay information, ñëw traiter information bi. Bu traiter information bo ba pare, mu servir que ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi. Mais tey c'est tout à fait le contraire, mami. Tey c'est la population qui informe les journalistes. Sànq moom laa doon junj noonu. Population si boppam ñoom ñooy dem vers l'information.
C'est dommage quand même bu ñu demee ba
C'est dommage. Tey da ngay nekk dans une localité, nga gis population bi ñoom ñooy def le tout pour am numéro journaliste bi. Pour informer que ni nga ñëwal, am na situation boo te boo ñëwee, yow au lieu ngay poser question, di laajte, di def ay investigation, yow li nga bëgg xam yëpp, ñoom population bi ñoom ñoo la koy wax. Après yow la ngay def, yow li gën a simple ngay def, tu prends des notes, boo demee nga segg information, traiter information bi, nga soogay ñëw servir que population bi nga xamante ni yow sànq moom moo la woowoon jox la information. Loolu moo tax acte boo xamante ni yaa ngi koy posé par rapport ak Di joxe information, il faut nga respecter population boobu nga xamante ni moom moo lay seetaan. Il faut nga respecter population boobu nga xamante ni moom moo lay suivre, te parfois moom moo lay woo di la jox information yi nga xamante ni moom nga soxla, de telle sorte que bu fekkente ni yaa ngi am ay activités yoo xamante ni yaa ngi koy mëne, population boobu noonu ñoom ñooy ñëw jàpp si, jàppale si la. Xam nga sànq bi may wax naan bu ñu defoon préavis de grève, ñu ni kat presse bi ñu mën ay débat, ay plateau, ñu ni kat presse bi am nañu ay problème, les reporters yi nga xamante ni ñu ngi dem ci sur le terrain, di dem Màggal Touba, di dem Gàmmu Tivaouane, di dem ci xam nga yenn rencontre yi, wax dëgg Yàlla traité wuñu leen comme ni ñu leen war traité. Donc loolu noonu ñu posé débat bi ba population bi xam li xew, ñu xam ni seen doom yi kat, parce que parfois aussi parents yi ni ñu yaakaaree ni noonu la ñuy traité journalistes yi wala reporters yi dans les maisons de presse demeewul noonu de. Parce que parfois sa parent yi sax dafa yaakaar ne yow am nga xaalis, jeexaloo dara.
Yaa ngi dul jeex.
Parce que image moo mel noonu, sa image moo lay jaay. De telle sorte que xam nga Youssou Ndour sax way na naan li ngay jaay moo lay jaay. Xaw ma Alioune Mbaye Nder, li ngay jaay moo lay jaay. Léegi nag yow image boobu noonu ngay génn si télé yi, ñu lay gis. Parents yi dañu yaakaar ne yow jeexaloo dara. Yow tamit Yàlla bu la defee nga nekk benn doomu Ndar.
C'est ça.
Waaw.
Di sagu.
Waaw.
Di jeexal
sagu da ngay wane ni man tamit dama am personnel, dama am dignité, doo ñangu nekk baadoo la.
C'est ça.
Fekk nag tu as des difficultés. Difficultés yooyu nag bu ñu nga ñëwee toog def les débats, wax que population ñu xam li xew. Tey bu ñu waxee dañuy def journée sans presse, population bi si boppam ñooy njëkk a génn sur le terrain.
Effectivement.
Ñoom ñooy njëkk a fëgg si kaw table bi ni état bi xool leen suñu doom yi, ils ont des problèmes. Donc foofu la problème bi nekk quoi. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi ak reporters yi, maanaam équipe bi nga xamante ni moom moo nekk dans les maisons de presse, ñoom nañu jël maanaam combat bi, ñu xam ni seen combat la, mais du combat wu patron de presse yi. Patron de presse yi nag ñoom ñooy nekk toujours au devant de la scène, te profil yëpp ñoom ñoo koy tiré.
Yëpp ñoo koy tiré.
Yëpp ñoom ñoo koy tiré, ñoom ñooy bénéficier wu ci aide à la presse. Aide à la presse bu ñu ko jotee, ñoom ñooy dem def seen ay voyages.
C'est ça.
Ñoom ñooy dem négocier ay contrat wala ay partenariat yoo xamante ni yow après retombé. Xam nga tey mami wala maam Khalifa bu bi indee benn sponsor wala benn partenaire si rajo bi, convention bi lan la la wax? 10 % yi yow yaa ko moom. Kooku bu ñëwee bu fayee par exemple 1 million ci kër gi, yow 100 000 francs yaa ko moom. Bu fayee 2 millions, 200 000 francs yaa ko moom. 10 % yi yow mi nga xamante ni yow yaa indi sponsor bi, yow yaa ko moom. Mais tey yow da ngay indi sa boo liirul convention bi, yow di nga indi xam nga par exemple émission MMD Live. MMD Live. Maam Khalifa bi koy présenté.
Waaw.
Tey si tey bu ñëwee mu indi sponsor boo xamante ni par exemple sponsor bi ne fay na 5 millions. 5 millions. 5 millions yi Mansour kii nu mu kii maam Khalifa daf ciy am lu mu bon bon 500 000.
Lu néew.
500 000 lu mu néew na 500 000 yoo xam 10 % yi moom moo ko moom. Mais moom bu xamul, bu liirul convention yi, xamul 10 % yooyu moom moo ko moom. Wala boog mu même bu ko xamee, mu xam ni combat boobu combat la boo xamante ni daf ko war a population bi dañ ko war a xam. Ñu xeexal ko ka.
Mais Khalifa yow kii mam kii Pape Khalil.
Waaw.
Man xam naa convention bi. Xam naa pourcentage bi. Benn dong laa ci jël benn exemple. Bu tudduma yeneen yi ci des.
Waaw.
Am na sama benn xarit boo xam ni mu ngi tudd Mactar Sey. Moom mooy indi boisson La Fraîche. Man maa dem ba ci moom, mën ko si waay jox ñu marché waay tamit. Mu jox ñu marché 3 millions, xanaa am naa ci 300 000.
300 000.
Laaj leen ba xam fay nañ ma ko wala déet. Dama cee topp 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 ba finalement mu ne jël leen.
Non. Non. Léegi nag problème boobu noonu.
Waaw.
Yow boo ko posé woon dans un plateau ou bien dans un débat, informer la population ni leen ñun kat suñu 10 % yi ñuy indi ci télé yi, gars yi nanguwul ñu ko fay. Mais population moom mooy porter ce combat, ñoo lay xeexal.
Waaw.
Da ngay am gain de cause.
Wala nga dem Tivaouane. Wala nga dem Màggal par exemple Touba bi di ñëw nii. Xoolal télé yi fi ne ñu ngi commencé di xëccoo ay plateau yu ngand fu jige population bi, xale ñëw di leen seetaan, dama laa bëgg yow, dama laa sopp. Yow télé bii nii, yooyu dong la ñuy xool. Yow ñu jël la, yow mi yow ñu exposé la. Côté habillement waa ji luñ la. Côté parfum. Parce que da ngay am contact direct ak nit yi. Dañoo jël soin de toi. C'est-à-dire que li nga war a sol, li nga war a xeeñ, fi nga war a dëkk. Ñu néew la ñu ciy loué appartement bu ñu dëkk.
même côté Consommation.
Dañu leen dugal, envoyé leen, tëmbal leen ñu dem. Ñu fay leen, kuy dem ñu jox la, dañu naan la boo eggee ñu jox di nga jël seen xaalis. Boo demee ba egg Touba ñu yónnee la 10 000 francs.
Allahu akbar.
Am na ñoo xamante ni bii xoolal ci personnel bi, ñi nga xam ne jàmbaar lañ ba am seen oto bopp, ñooy jël genn wàllu. Man xaw ma ñaata yoon laa yóbbu nit Touba ak Tivaouane sama oto, ñaata yoon xaw ma nu mu toll.
Ñaata yoon xamu nu mu toll, da ngay dem ba egg, ñu yónnee la benn 10 000, ni la seen frais de mission 3 jours ou 4 jours, 10 000 lañ lay jox yow.
Te ñi ngay yóbbaale dañuy couvrir.
Ñëppay couvrir.
Ñëpp lañu couvrir.
Te bu ngeen demee, dañu lay exiger élément reportage. Sa waay defoo leen lii, journalu màggal anamu, journalu gàmmu anamu, sa waay vous traînez les pieds. Mujj gi sax nag ci biir sax déplacement yi, kaay ma wax la, les patrons de presse dañoo soxor. Pape Khalilou laay yónni Tiwaawoon chaque année. Pape Khalilou dem na ba bu demee Tiwaawoon, dañ naan man su ma demee Tiwaawoon, ah waa ana Pape Khalilou, moom de jàmbaar la, moom nangu naa liggéey. Dama naan Pape Khalilou mu ngi am audience Tiwaawan. Dootuñu ko boole. Mais man 3 at yi mujj ma nekk seen TV yëpp, dañu maa génne ci équipe bi. Dañu maa génne équipe bu màggal, génne ma équipe bu gàmm. Man leen kon nangoo leen a liggéey liggéey bu baax. Parce que man mi jàng arab ak débat yi ma doon def Touba ak Tivaouane, bu ngeen ma génne ci équipe bi, du saboté. Mais parce que loolu moo leen arrangé. Benn jour sax mos naa jàppante kenn. Ma ne écoutez, man bu fekkee da ngeen di jël équipe bi ñuy confection bi ñuy monté, dénk ko koo xam ne est un non musulman, pour mu choisir ñiy dem Tivaouane ak Touba, parce que da ngeen di photo.
Effectivement.
Man mënoo am Mansour Diop di yónni équipe Touba wala Tivaouane.
Te boole woo ko.
Écarté ko ci équipe bi. Parce que Mansour bu demee Touba wala Tivaouane, dañ naan dañuy gis junni nit ko naan dama laa sopp, dama laa sopp, dama laa sopp, dama laa sopp boobu. Ñi jiite médias yi dañuy foog ni sax kii day nangu seen aura.
Effectivement.
Bu mu dem la ñuy wax, bu mu dem. Wala bu demee dama laa sopp googu, dina am benn kilifa diine bu ko gis, yóbbu ko këram, defal ko teraanga, bu mu dem.
Wala ñu yaakaar ma ngi cee am lu dul jeex.
Am nga ci, waaw.
Bu mu dem. Xoola ñu xeex la, c'est-à-dire xoolatuñu sax audience su télé bi. Wala ñu ni Mansour am na expérience, du nangu kenn ku ko use. Man bi ma mujjee dem Tivaouane, damaa demal leen moi je travaille pas. Man je travaille pas. Parce que kenn joxuma frais de liggéeyuma.
Ordre de mission.
Dem naa ba ñibbi si, liggéeyuma, dama ñëw tëdd fi ma tëdd.
Ci sa droit nga nekk quand même.
Waaw, loo xam naa nag. Loolu moo tax ñu ko ñu ah kon waa ji génne leen parce que kii daa réew.
Te
Man leen man du ma dem defi reportage bi ma joxul sama frais de mission.
Mission.
3 at yoo xam ne yu mujj yëpp bi ma nekkee groupe des médias, dematuma woon màggal, dematuma woon. Xam nga loolu mooy sabotage, Pape Khalil. Parce que doo fekk fu ñuy defee course nga bëgg a jël pay, jël lëgg bàyyi ko ci ginnaaw. Ndax ku nekk xam nga lëg moo dàq daw kaña.
Ah oui.
Sax.
Jël kaña yóbbu leen, bàyyi lëgg, da nga bëgg a jël pay ci course bi, da ngay nax sa bopp.
Da ngay nax sa
Loolu mooy dëgg. Mënoo am Mansour Diop après nga nekk am équipe après di dem màggal wala gàmm après bàyyi ko fi.
Nax sa bopp, sonal ña nga yebal.
C'est ça. Pour wax la malhonnêteté bi nekk ci ñi ñuy wax ay patron de presse fii. Xoola, gis nga patron de presse laay bañ a dégg. Fii entreprise presse moo fi nekk. Ki ko moom, d'accord, su ma nee doxal doxal, su mënta doxal, il n'a qu'à fermer l'entreprise. Et c'est tout, on tourne la page. Ñu jël licence yi ak fréquence yi nekk Sénégal di tëdd. Loolu Tahirou Thiam mi nekk njiital ARTP daf ci war a liggéey. Nañu jël fréquence yi nelaw. Farba Senghor mu nga fréquence am. Bakar Dia amoon na fréquence. Ab yeneeni fréquence yu bëri. Zik FM gii ngeen di gis nii muy émettre 89.7, loolu du woon fréquence bi mu doon émettre. Fréquence su première FM bu rajo Madiambal Diagne bi la doon émettre, du woon 89.7. Fréquence bu njëkk boobu anam. Ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri. RFM mu ngi ñaari fréquence. 94.9 xaw ma 99.4. Mu ngi ñaari fréquence. Ñoom ñëpp ku nekk li nga am ci ay fréquence kenn xamul nu mu toll. Sans compter yeneen fréquence yi ne jox ci région yi. Fréquence yi nekk Dakar nañu ko récupérer. Bu ñu ko récupérer jox ko nit yi. Man bu ma amoon fréquence tey tey suba ma taal rajo.
Bien sûr.
Mais dañu ma jox fréquence.
Ok.
Abdou Karim Sall, waxuma la demandé. Dem naa ba toog ak Abdou Karim Sall bi mu nekkee directeur ARTP, ba toog ak moom mu may ma audience di waxtaan. Mënu ko man fréquence laa bëgg parce que ñii may liggéeyal yàgg yàgg dañuy tàqali ko parce que seen bopp leen tax a jóg. Te média bii dafa taxawee beneen taxawaay bu bokkul ak tappase ak parparloo. Mu am ñu mu woo fréquence Dakar, ñu ne fréquence Dakar jeex na. Mais am na yu ñu mën nañ ko récupérer nangam. Après je m'en occupe, je m'en occupe. Mais man ma am fréquence arrangé wul nguuru Macky Sall. Man ba ma génnee laa xam ne du ma am. Ma bind beneen fréquence région, demandé waat pour ñu may ma ma ubbi rajo Saly wala Mbour. Mu fenn.
Ba tey.
Man mën naa doxal lu dul rajo. Mën naa doxal lu dul télé. Ñu def communication bu baax bu Sénégalais gis seen bopp. Pour wax la ni fréquence dañ ciy caaxaan. Dama leen nettali benn anecdote pour wax la mbonte gi nekk ci nguuru Macky Sall. Am na benn daam boo xam ni dafa lijjanti ñu jox ko fréquence. Mu dem ba yàgg mënatul la doxal, mu jël fréquence bi jox ko keneen. Ñu jël rajo bi installé ko sama dëkk muy campement Ngexoox. Ñu jël benn xale bu dëkk fii Dakar yóbbu ko fa, du xale sax moom mag waa ji, yóbbu ko fa. Waa ji toog di animé.
Di saaga ndey waa campement Ngexoox ci animation bi. Sama benn mag moo bokkal benn papa, sama taawu papa moo jógee këram moom dégg saaga yi de, ñëw ba ca rajo ba fëgg ba ñu ne ko fii mooy studio bi, mu fekk waa ji fi mu toogee mu dagg ko. Te paa la de ki may wax, paa la, am na 70 ans, xeex ak waa ji mu jóg. Xeex ak moom bu dugg boîte vocale. Waa ji ñu soog ñi moom rajo bi soo ko yëg ni kii da doon saaga ndey waa dëkk bi, ñu soog koo dàq. Exemple boobu dama jël exemple boobu mooy boobu dafa flagrant, mais exemple yu raw yooyu moo am Dakar ci télé yi ñu naan ay télé yu mag lañu. Parce que recruter nit koo xam ne saagakat la, mu anta na taxaw naan gaal gii suux nii ay marchands ambulants lañu yu nekkoon Colobane ak faneen, ñoom ñoo suux te du kenn ku dul Ousmane Sonko. Mais fen yooyu moo gën a bon sax saaga.
Naan nga def ba xam ne ay marchand, non vraiment.
Kan moo ko wax ay marchands ambulants? Kan moo ko wax Ousmane Sonko lañ fi tëbale? Kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Non Pape, suñu média bi li ci nekk ci ay góom, non kenn mënu koo wéral tey. Mais man daal li ma leen di ñaan li lay wax a suul, bu dee ngor gi ñuy wax dëgg la ci ñoom, bu dee fulla ji ñuy wax dëgg la ci ñoom.